Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man la seen mbokk Abou Jamil. Dafa am programme bu am solo buñ leen indil ci képp koo xamante ni bëgg nga lire arabe, naka noonu tamit bëgg nga xam lii di Alquranul Karim, naka lañ koy jàngee ak mokkal ko. Moom lañ leen indil. Programme bi nag mi ngi tàmbali, incha Allahu taala, semaine bii di ñëw, muy tombeek le 20 septembre 2024. Kon incha Allahu taala ñu ngi ciy woo mbokk yëpp. Am na nag ay inscription. En même temps tamit, chaque mois nit ki am na loo xamante dañ ko koy sas pour mu cotiser ko. Loolu lan moo tax ñu koy def? Dafa am ñu bari ñoo xamante ni dañ may woo wala di ma envoyer message di sàkku pour jàng, pour bëgg jàng seen diine. Léegi nag ñu xam ne bu ñu boolee kii benn oustaz, keneen ñëw ñu boole ko keneen, keneen ñëw ñu boole ko keneen, keneen ñëw ñu boole ko keneen, su boobaa du nekk loo xamante ni lu organisé wu, lu nose la. Te dañoo bëgg bii mu nekk loo xamante ni day nose wu, te en même temps tamit ñu motiver ci nit ñi. Te motivation yi dafay laaj nit ñi ñu am ay inscription yoo xamante dañ koy joxe ba pare tamit ñu warlul seen bopp lenn loo xamante ni chaque weer dañ koy joxe, pour su ko defee ñu gën koo mën a jox yitte. Ndax doomu aadama yi, lépp loo xamante daf ko yomb rek daf koy sàggane. Waaye nag su fekkee ne xam na ne ñaxam dina ci génne dara joxe ko chaque weer wala di inscrire, loolu dina ko soññi pour su ko defee mu def farata ci jàng boobu nga xamante ne daf koy jàng. Te jàng bi dañu bëgg mu nekk loo xamante day jur résultat. Bëgguñu mu nekk loo xamante ni jàng pour jàng nii rek, déedéet. Dañu bëgg nit ki mu mën a lire arabe, naka noonu tamit mën di mokkal Alquranul Karim, pour su ko defee mu xam la nga xamante ni loolu la ko ci Yàlla wax. Beneen programme lay doon, mooy programme tafsir ak programme tawxiid. Yooyu yëpp dina am, waaye pour l'instant ci ñaar yi la ñuy tàmbalee. Mooy lan? Lecture, pour nga mën a lire arabe, naka noonu tamit pour nga mën a mokkal Alquranul Karim. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran. Kon numéro bi nga xamante ni moom ngeen ñuy jokkee pour bëgg cee xam wala ak lépp lu ci aju, numéro bii lay doon: 77 525 72 71, 77 525 72 71, wala 76 539 30 68. Ñaar yooyu yëpp am nañu WhatsApp. En même temps tamit ku ci woo di nga ci jot. Mi nga. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran.